Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamili simali yarajayakuni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Basmala TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay wi leen Yàlla jox. Ñoo ngi bëgg bu baax a baax baax ci ñi nga xam ne ñooy topp seen bi di ko bàyyi xel. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di bég bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy partager vidéo yi. Ñoo ngi bég ci ñoom bu baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm. Ñaan ngeen di partager vidéo yi tey abonné. Ñëwoon naa leen chaîne bi lépp rek, incha Allah, fi lañ koy jàngale. Bëgg nañ ñëpp rek jariñu ci, incha Allahu rabbi. Waaw, tey bu ngeen gisee mbind mi muy jat boo xam ne bu doy waar la, bu yéeme. Waaw, bu yéeme lool sax, ndax lu ci gëna bari mooy jat gi nga xam ne moo jëm ci wàllum jubóole moo nekk nii. Bëgg naa nag ngeen topp vidéo bi ba fam jeexe ngir benn njëriñ rek juleen ci raw, incha Allahu rabbi. Jat bi nag, bu ngeen ko gisee ni, ay dox ci ñaar ñi nga xam ne dañoo bëggante, bëgg seen diggante gëna dëgër, muy ku góor ki wala ku jigéen ki. Képp koo xam ne def na ko rek, ñoo ngi ñaan Yàlla na ko ci gis te Yàlla nay doon sa njëriñ ci barke yonent bi. Waa jat bi nag day dox ci lu bare, muy day dox ci góor ak jigéen. Waa jat bi boo ko waxee ba tudd turam, mu misaalal leen, muy xaarama wax jat bi ba pare, wax leen niñ koy jëfandikoo ngir nga xam ne dara du leen ci rëcc, incha Allah. Muy kas as fakakum sas as amatias mooy jat bi. Maanaam jat bu yéeme la boo xam ne boo ko waxee nii ma ko waxee, kas as fakakum sas as amatias, nga ne diw, dangay jaar ci sant bi nag. Waaw, bu la tonto, bu la ne ah wala mu ne la naam, nga sëgg wala nga tourné, nga waxaat jat bi, kas as fakakum sas as amatias, mooy tijj bi ak tëj bi. Waaw, kooku moom danga koy tëj moom. Waaw, danga koy tëj bu baax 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 baax, nga xam ne kooku loo ko wax rek, incha Allahu rabbi, dana ko def bu soobee Yàlla. Jat bi nag jat bu doy waar la, na ngeen ci bàyyi xel. Bëgg naa ñëpp daat ci jariñu te xam ne lii moom lu yéeme la, incha Allahu rabbi. Jat bi nag, balaa nga ko def bu ne, dangay jàpp ba pare ba sell. Boo jàppoo ba pare, nga wax jat bi, kas as fakakum sas as amatias. Bu ko defee, boo ko waxee nii ma ko waxee ni, incha Allahu rabbi, nga ne diw, comme bu la neexee nga ne Muhammad Njaay wala Astu Jóob wala Astu Faal wala Awa Faal, nga ne ko kas as fakakum sas as amatias, nga ne Awa Faal. Bu la ne naam, nga sëgg ne kas as fakakum sas as amatias, nga ne ko, bu la neexee nga waxtaan seeg moom, ne ko dama la bëgg te bu ma soyoon dooma rëcc. Waaw, nangam ak nangam, boobaa li nga bëgg ci lay dox, incha Allahu rabbi. Muy jat boo xam ne jat bu doy waar la, bu yéeme lool sax, boo xam ne jël bu nañ ko, muy essayé nañ ko ba gis ci résultat, essayé nañ ko bu baax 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 baax. Muy jat bu yéeme, ngeen ko bàyyi xel te partagé ko. Koo xam ne jàpp ngeen ne am na problème ak soxnaam, wala koo xam ne am na problème ak borom këram, wala koo xam ne daa nekk ci relation, ndaw si déggalu ko, wala ndaw soo xam ne dafa nekk ci relation te kim nekkal déggalu ko wala bëggu ko wala mi ngi koy war ak keneen, maanaam boo ko defee jat bi dana la dëgmal, incha Allahu rabbi. Te it dana fexe ba seen diggante dana neex lool, incha Allahu rabbi.
Seeni commentaire ak seeni question na ngeen ko bind ci commentaire, incha Allah danañ ci jot. Boobaa dinañ xool nu leen defele vidéo. Képp koo xam ne danga bëgg tamit ñu def beneen vidéo, léegi danga koy def ci commentaire, incha Allah. Bu ko defee man dinaa ko gis, bu mu gisee incha Allah dinaa ci jéema def vidéo bu soobee Yàlla. Jat bu yéeme la, yéeme lool sax, mu ngi nii, na leen ko bàyyi xel. Kon fii lañu yemandeek yéen, incha Allah, ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.